Waaw, Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ndeysaan, Jibi, Jibi, Liiru Jaan xolam dafa tooy, xolam tooy na ndeysaan. Liiru Jaan jooy na. Liiru, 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 oh ndeysaan.
Rajo yi, rajo yaa ngi kër ga. Man borom jom laa te combat bi yàqu na ñetti yoon. Munu ma ko renvoyé. Rajo nañ ma ñetti yoon. Gis feebar bi, gis gaañu gaañu bi, ñu ne ma da ngay renvoyé combat bi. Ma leen Yàlla tere.
Dinaa ñëw ñu yeggali kër.
Boo ñëwee.
Ndeysaan, Jibi, Jibi, Liiru Jaan xolam dafa tooy, xolam tooy na ndeysaan. Liiru Jaan jooy na. Liiru, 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 oh ndeysaan. Liiru Jaan xolam dafa tooy ndeysaan, ndax combat moom lañ ko parrainé woon, gis nañ ci lim ci daj yëpp. Mais li ñuy wax rek, sport mënul wees sport. Alioune Seye numéro 2, maa ngi lay nuyu ba pare di la encouragé.
Waaw Fatima, maa ngi lay fay. Waaw, dañuy sant Yàlla rek di wax alhamdulilah rabbil alamin. Ni la ko sunu borom bëggee. Sport nii la doon na bëri, doon daan ay doomu jàmbur. Xam nga tey lii la Yàlla na ma si jëmam rek, kay sant Yàlla uti leneen rek. Waaw, di ma sawaat Liiru, wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne ne moom géej waay rek moo ko ñor. Soo gisee, xam nga ni mu comporté woon yi, nga xam ne affaire bi am na fu mu ko toll woon. Mais jaam da ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Xëy na lii la Yàlla nam si jëmam, na ko sant Yàlla rek. Te xëy da doon daan ay doomu jàmbur, lii la nam si jëmam. Ñu sant daal, lu wax ne Liiru na muñ, xam nga noonu la war a demee. Bu fekkoon moom moo doon joxe ndam li, Yàlla xam ne ne Guy gi du yegg si làmb ji, day jël ndam li jox ko ko. Mais noonu la ko Yàlla bëggee, du ko ne ko ne mu muñ, xam nga noonu la waroon demee.
Guy gi tey ban erreur la def? Gis nañ ni indi na état de forme, macha Allah. Gis nañ ni ñoom ñaar dégloonte nañ, mais plaqué bi ñii ne daf koo bett. Yow nga en tant que tey, nan nga analyser chute bi?
Waaw, non, du ma ne dafa def erreur, ndax bëre moom boo juumul rek doo daanu, xam nga, ndax loolu ci xam nga ak làmb ñoom moo ànd. Li mu waroon def ci làmb yëpp def na ko. Boo musumee ko, ñëpp xam nañ ne entraîné na la ko war, xam nga. Kon nag xam nga.
Am moom boo jumul doo daanu quoi. Xëy na plaqué bi mu ko plaqué foogu woon na instant boobu Reug Reug dina ko plaqué, waaw.
Tey ban message ngay jox li nga xamante ni moom mooy waa Géejawaay, wala ban message ngay jox tey Guy gi ñu gis ni combat bi ay coono yu mat la ci toog?
Message bi moom mooy di leen encouragé rek, message encouragement la rek. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo bokk naqar bi, xam nga, mais sant Yàlla daal. Comme xam nga tàmbali nañ ko si bisimilahi rahmaani, mu jeexe ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi koy wax ne ko Yàlla may xoolu muñ mu géré, te xam nga beneen yoon Yàlla may ko combat mu am ndam. Loolu daal lañ koy kii di ko encouragé bu baax a baax a baax, di encouragé waa Géejawaay yëpp, di surtout écurie Mor Fadam, xam nga, ak Liiru Jaan mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom lañ tuddee woon combat bi. Ñu ngi koy encouragé bu baax. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, borom xol bu rafet la. Wallahi la azim, ku baax la, nit ku baax la, barki Sëñ Bamba. Liiru dafa mën a sonn ci doomu aadama. Xam nga tey mënoon ne Liiru kii rakam la, bokkuñu kii wala affaire yooyu noonu, mais jël na ko def ko comme ku mu bokkal ndey ak baay, jël bis bi yenn ko. Xam nga moo tax mu taxaw si ni mu taxaw li amee tamit da am lu ko bett, am lu ko naqari, c'est normal mu réaction yi nii. Mais nag sant Yàlla rek, di ko wax ne ko muñ.
Tamit Marley daanu na fi, jooy na. Ñu gis ni solidaire bi, solidarité bi am ci Géejawaay.
Mooy li ma la wax rek, ñun ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, dañoo war a yéenante jàmm rek. Sa morom bu amee bés nga taxawu ko, jàppale ko ba Yàlla may ko li gën ci moom. Comme ni la sunu borom nag tudd, dañ koy sant Yàlla rek te xam ne jàmm mayul boppam. Bu doon may boppam kenn du ko ëppale dara, day ñëw rek laal Reug Reug mu daanu. Mais xëy na nii la ko sunu borom bëggee woon, dañuy sant Yàlla rek waaw.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala Armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.